Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seere na mul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi balu àq ñëpp te di leen balaq, di ñaan buur bi subhanahu wa taala Yàlla na bokk jégal ñu ñëpp. Bokk yi, laata ñu ñëw ci sunu xutbab tey, dañuy taxaw seetlu, naqarlu li xew ci jamono ji ñu toll, muy Touba, muy Mbàkke, muy beneen dëkk, rawatina Touba nga xam ne lu fi musta am am na fi. Ba Touba doon Touba ba néega ni li fi am barki démb mus fa am. Ca loolee nag, ñun donga yeeg taalibe yi, kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel wax ji Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké wax. Loolee nag la koy waral mooy ñu jëlaat sunu taalibe delloosiwaat, jëlaat sunu taalibe delloosiwaat. Ndax ku ne xam ne ne Touba war nañoo wormaal borom Touba mu Cheikhul Khadim, wala ñu wormaal dëkkam bii, war ñu wormaal dëkkam bii di Touba. Nit nag su amee kilifa, la muy def donte da koo naqari, dafa war a dem ci kilifaam. Laa tafaalu shay'an bi gayri isnin fal isni shartun fi qubuli zan. Kon su demee ba gis image yoo xam ne image yoo doy war la ci biir Touba, ñuy taal ay pono, di lakk am ab ambulance ak yeneen ak yeneen. Maa ngi gis ci biir image sax am na ci koo xam ne police bi daan ko: xanaa yow du ab taalibe, xanaa ne yow Sëñ Touba nga yaakaar ngay def lii. Kon yooyu yëpp, bokk yi, war nañoo mën a am beneen doxalin boo xam ne taalibe yi war nañ cee mën a jaar lu bokkut ak lii nga xam ne moo xew barki démb. Nit sañ naa am lu ko naqari, mu jooytu ko fa mu ko war a jooytoo, waaye nag ak nam koy jooytoo, ak nam koy jooytoo. Kenn ku ne sañ nga am lu naqari, nga jooytoo ko fa nga koy jooytoo, waaye ak nam koy jooytoo. La Cheikh Mamadou Mountakha wax nag: xool leen ci man mii, xool leen ci man mii. Képp koo xam ne xool nga ci man doo jum, waaye képp koo xam ne xooloo ci man di nga ne lam ca teg yaa xam. Kon kookee am na lu ko naqari ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko, ndax dafa mus sa am Tuuba lakk ay pono, taal ay ambulance, dégg nga, ñii di daw baare tël yi, baare nangam ak nangam. Loolee laa ne rafetlu ma ko, te du loo xam ne sax maanaam mbooleem koo xam ne taalibu Sëriñ Tuuba nga rek waroo ko rafetlu, ndax loolu mus sa am Tuuba. Kon bokk yi, nan bàyyi xel le mbir su amee da ca am noo cay doxe. Lii buñ doon taali pono, di lakki ambulance, dégg nga, di toji kër, waa Touba la ni yàqal, waaye yàqalul état bi, ndax la fa nekk ñëpp Touba, Touba lu ci bari ñoo koy def, ñoo ko fa def ba noppi ñoo koy jariñoo. Ambulance bañ taal, Touba koy jariñoo. Kon leneen luñ fa yàq ci biir Touba, Touba lañ yàqal, mais yàqaluñ état bi. Ginnaaw yàqaluñ état bi nag, waa Touba lañ yàqal. Kon ña koy defar nañoo bàyyi xel ne lii du dëgg, du yoon. Te ku warmaalul borom Touba moom, ko moom yow moom sa taalibe day daal des. Te nag dañ fi yàqoo, waaye waa ku dañ fiy defare, ku bëgg a yàqu na yaa fi indaale sa yàqu rek, yàqu rek, waaye kenn mënu ko yàq. Sëñ Tuubaa moom ñàkk na ko ci xasiidaam yu baree bari yi mu ñaan, rawatina Matlabul Fawzayni. Kon bokk yi, nan delloosiwaat suñuy xel, delloosiwaat suñuy xol. Ku ne xam na ne xar am xar boo ko yeewee, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, bu rëccee tool bu mu njëkk gis dana ko luur, dégg nga, ndox mu njëkk gis dana ko naan. Sëfoor si bu nu amee lu leen naqari, mënees na koo faje lu dul lii la Cheikh Mountakha wax rek. Nit day am kilifa, ñu dikk toog waxtaane loola mu jeex. Loolee nag kenn ku ci nekk ci ñun da nga cee war a bàyyi xel. Donte ñoom dem nañ bay taxaw ci tëli bi di génne seen permis di sàkku ndimbal, dëgg la, sonn nan. Ku ne xam ne ñëpp sonn nan, ñëpp a sonn. Ku am 3 weer di borom kër, war a joxe dépasse, war a def nangam ak nangam, dégg nga, dem ba amatoo ko, sonn nga. Waxantuma nag ñu lay indil facture yi ndox ak facture courant yooyu gouvernement da ko waroon teg fële sax. Yooyu yëpp nag bu amee nan ko doxee ci sago. Beneen bi ci des mooy ñu bàyyi xel ne ña koy def, ndaw ña koy def, bu fekkee ñoom ay responsabilité lan wax na ñoom lan, ñoom la seen baay yaakaar, ñoom la seen yaay yaakaar. Ku ca faatu suuli nan la, ku ci damm yaa ngi hôpital, sa baay lay mujj yaakaar waaye dootoo sa baay ci boppam moo lay moom ngay mujj yaakaar waaye dootoo sa baay yaakaaratu la. Ña ca faatu ñëpp fi mu toll nii, wala ñu damm ca wala ñu am ca gaañu gaañu, ah, seen baay yaakaaratu leen de. Ñoom ci boppam seen moo ñoo mujj Yàlla yaakaar seen baay. Kon nag loolu na nga koy bàyyi xel. Mbir bu amee da nga koy doxe xel, da nga koy doxe sago. Ku mu mën a doon nag, mbir bu amee da nga koy doxe xel, da nga koy sox sago. Lii xew barki démb ci Kaolack ba oto police bi fiir ci doomu aadama nga xam ne dafa nekk ci dund ak day dee, kookee de bu fekkee ne ci boppam ay waajuram ñoom la yaakaaroon, fi toll nii mooy batu ko yaakaari waajuram. Ca ku ci faatu yaa perte.
Ci sotti ndox yaa perte, dégg nga, kun ci def nangam ak nangam yaa perte. Kon nit dara bu amee nañ ci doxe xel, doxo ci sago. Lii mënut a fexe ba état bi ni moom li mu nekk nekk na ci rek. État moom état la, nguur moom kenn du ko jaay doole, kenn du ko jaay doole, da ngay maslaa ak moom rek. Li sëñ bi wax démb rek leer na. Ñoo ngi ci woon ay pexe di waxtaan ak nguur gi, kenn ca la ñu war. Musuñu cee toog, musuñu cee jóg. Kon bu ñu dégluwoon sëñ bi lépp dana baax. Kon loolu bokkoon na ci li ma bëgg a ubbee sama xutba. Xutba tey bi mi ngi jëm ci faj aajo doomu aadama moo gën naafile yi topp naafile ibaadaat yi. Naafile ibaadaat yi ñiy naafile, faj aajo doomu aadama moo ko gën ci yenn borom xam-xam yi li ñu wax. Te xam ngeen ne faj nit am aajo nga fajal ko aajoom daa bokk ci jëf yu sell yu baax yi nga xam ne day jegale jullit bi borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag da koy yëkkatil ak ay mbiram jëme ko ci ay rafet-rafet. Waaye day waral it Yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëm ko àddina ak àllaaxira. Suñu borom nee na lépp lu waay jëf wala lépp lu waay def, moo xam ci lu baax la, boo ëllëgee da nga ko fekk mu tege. Moo xam ci lu ñaaw la, boo ëllëgee da nga ko fekk mu tege. Kon nañ leen tuubal Yàlla te di ko jéggalu, ci xam ne Yàlla moom mooy buur bi nga xam ne mooy jéggal ñépp. Yàlla nañu bokk jéggal. Bokk na ci nag faj aajo doomu aadama mooy ñu dimbalante ci lu baax, dimbalante ci aw yiw, moytandiku nag dimbalante ci loo xam ne lislaam daf ko bañ. Xadis boo xam ne At-Tabarani moo ko nettali, moo ko solo, jële ko ci Omar radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla am na jaam ñoo xam ne jagleel na leen ay xéewal, jox na leen ay xéewal ngir ñu jariñ doomu aadama yi. Yàlla am na jaam ñoo xam ne jox na leen ay xéewal ngir ñu jariñ doomu aadama yi. Xéewal yooyu nag, bu leen ko Yàlla joxee ba noppi ñu téye ko bañ koo jox doomu aadama yi, suñu borom dana ko jële ci ñoom jox ko ñeneen ñu koy jox doomu aadama yi. Kon Yàlla kon kum jox xéewal rek, xéewal goo xam ne sax yow sa dund ëpp na ca, kon am na lu mu la séddaleloo. Kon jamono ji ñu toll, lu gën a gaaw faj aajay doomu aadama ci gën a jome ji toll amul, ndax ñépp ko soxla. Ngir lan? Ngir fi toll nii jamono ji ku ne xam ne metti na, naqari na, bari nay coona. Kon nit ki sax nga fekk fa mu toog jox ko liibarub ceeb wala fukki dërëmi tàndarma wala lu mu mën a doon, xeebu ko, ndax ñépp ko soxla. Ca loola bul jëf ju xeebu la ci bët, waaye ju màgg la, ju réy la ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu kon bokk yi ñu bàyyi ci xel. Yonent bi sax sama nee na ki gën ci nit ñi mooy kiy jariñ nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy kiy jariñ nit ñi. Yonent bi sax sama wax ne nag doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne mafaatihu lil xayri lan, maanaam ñoom seeni li ñuy def, caabi yi ñu yore rek lu baax rek la ñuy ubbi, waaye nag di tëj rek lu bon. Am ci ñoo xam ne caabi yi ñu yore lu bon rek la ñuy ubbi, di tëj lu baax. Yonent bi sax day waxaa ne texe ñeel na ki nga xam ne moom foo ko fekk lu baax rek lay def, lu baax rek lay ubbi, lu mu yor joxe ko, lu mu xam lu baax lay wax, nee na kooku texe ñeel na ko. Waaye toroxtaange ñeel na ki nga xam ne caabi ji mu yor moom lu bon rek lay ubbi, di tëj lu baax. Kooku Yonent bi saa sallam nee na toroxtaange ñeel na ko. Kon nañ leen jëm bokk ci kuréel bu njëkk bi, mooy ñi yor caabi miftaaxul xayri bi di ubbi, di def lu baax, di séddale lu baax, di joxe lu baax. Loolu bokk na ci li nga xam ne lu am solo la. Bokk yi, xam ngeen ne faj aajo doomu aadama moo gën nawaafilul ibaadaat, naafile yii, ndax jaamu Yàlla ñaar la, dafa am al muamala, am al ibaadaat wala attaa. Muamala mooy jëflante gi ngay jëflante doomu aadama yi ak yeneen i jëflante. Ibaadaat mooy julli yeeg woor yeeg yu mel noonu. Muamalaat yooyu nag da ci am muamala yoo xam ne moo gën, moo ëpp doole nawaafil yi nga xam ne dañ koy naafila ci taa di ci topp yi. Te loolu nag faj aajoy doomu aadama ci la bokk. Loolu faj aajoy doomu aadama ci la bokk. Yonent bi saa sallam nee na: walan amshi ma aqin fi xaajatin ahabu ilayya min an a'takifu fi hada al masjid, yaani masjidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma ànd ak nit, sama benn mbokk mu am aajo, ma fex ànd ak moom ba aajoom faju, moo ma gënal man Muhammad may def li'tikaaf ci sama jàkka ji. Kon xam ne ko li'tikaaf lu am doole la, lu baax la. Kon ànd ak sa mbokkum jullit mu am aajo ba aajoom faju moo gën ngay def ay li'tikaaf, ndax am na ci loo xam ne sunna la, du farata. Kon nag nan bàyyi xel ne nit bu amee aajoom dikk wax la ko, loo ca mën rek na nga ko defal. Soo ko mënut it, loo ca mën a, foo ko mën a tegtal ba mu aajoom faju, na nga ko defal, na nga ko tegtal aajoom faju. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sa mbokkum jullit dafa laa wax aajo, nga ànd ak moom ci aajo ja, wala mu am njàqare nga wuññil ko njàqare ja, boo léegi Yàlla dana la faj sa aajo, wuññi sa njàqare yawmal qiyaamati akbar. Bokk yi, xam ngeen ne faj aajo doomu aadama dana waral bennoog doomu aadama, dana waral bennoog société bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy mbégte mu nit ki dugal ci xolub jullit, ak njàqare lu mu wàññi, lu mu wuññi mbokkum jullitam, ak xiif bu mu ko dàqal. Rawatina jamono ji nga yu jox loo xam ne nit ki mën na cee dàqub xiif, wala mu amee bor mu fayal ko bor bi. Kon maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ci jamono juñ toll, ñu gestu suñuy mbokk jullit yi nga xam ne seen loxo jotul gannaaw, ñu dimbali leen. Ndax kat suñu borom waxoon na ci Alquran ne li ma leen dénk, li ma leen jox, day dugg ci seeni loxo demaat ci leneen loxo rek. Fii ma jaalakum Allahu mustaxlifin. Loole ginnaaw Yàlla dala ko dénk, day jóge ci loxo demal jamaat ci loxo rek. Kon nañ ci lele, da ci wodde, da ci def lu baax. Ki gën ci nit ñi nag, bokk na ki gën ci nit ñi mooy kii lele aw ñam. Yonent bi saa nee na bi benn waaye di kenn ko ayil islam xayr, jël lislaam moo gën? Mu ne ko tut'imu taama, mooy ngay joxe aw ñam, wa tuqri'u salaam, ngay nuyoo. Waaye nag ki nga xam ak ki nga xamul. Bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy ngay joxe aw ñam, di nuyu ki nga xam ak ku nga xamul. Kon jamono ji ñu toll, bokk yi, jamonoy dimbalante la, jamonoy jàppalante la. Kenn ku nekk ku tane sa morom na nga ko dimbali. Ku yor ñaari dépasse, sa morom yoru benn tey, na nga ko jox dépasse ba benn ba xaar Yàlla mu nga xam mu xaar Yàlla. Kenn ku ci nekk jàpp ne sa bopp ngay defal. Loolu bu ñu ko defee rek, loolu dana mën a def, dana mën a dem ba kenn ku ci nekk lu naqar jamono ji naqar naqar yi su li weesoo, kenn ku ci nekk delluwaat ci sa nag. Ndax ab diggante rek la Yàlla indi nattoom, muy ab diggante boo xam ne ku mën a jàppale sa morom na nga ko jàppale. Noonu Cheikh Mouhamadou Mountakha defoon, jënd ceeb bu bari, joxe millions yi bari. Kenn ku ci nekk soo ko amee daf laa war nga séddale ko na nam ware. Ndax lu ko waral, muamala yi ñuy def ak liggéey bi ñu jël suñu jëmm di ko liggéeyal ci doomu aadama yi, fayam kenn xamul nu mu toll. Wakaabadal waral jawaabal gumma naadaa mu daal an alu xidma lil muslimina, lil muslimina la Sëñ Tuubaa wax ci Masalik. Fa ajaabu musri'ina wa qiila umdul janna bi xeyri mihna. Bu nit ñi nekkee ci njàq rek, coona ba tiitaay am, ñu jekk-jekk dégg genn kàddu ne ana ñun ñooy liggéeyal jullit yi, ñoom ñëpp daal di jóg la bay kaw. Suñu borom leen dugg leen àjjana ci lu du coono. Yal na Yàlla boole ci gaañooyu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ma dhalika ala bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.